Yàggut. Macky Sall, Adji Sarr, Antoine Diome, Moustapha Niass, Ami Aïssata Tall Sall Caga, yéen ñëpp rey ngeen 14 xale ci sunuy xale. Wax leen ñu ci gën a yooyu te ngeen dem ci télé France yëpp, ngeen wax français yi que ni rey ngeen 14 xale, te benn français bu ngeen mës a rey Sénégal wala mu accidenté ci bateau, français yi topp leen, duñ leen may jàmm. Tey nag rey ngeen 10 xale ak ñun mois de mars. Ñu nekk ci mois de mars, at xale yaa ngi tëdd ci suuf. Réew mi bari nay policier, bari nay militaire, bari nay gendarme, bari nay homme d'état, bari nay intellectuel, bari nay journaliste, bari nay communicateur traditionnel, bari na ay sëriñ. Li ñu yor ci ay sëriñ amul ci benn dëkk. Ngeleen li laay war a suuli yi, wax leen ci xale yi ngeen rey, wax leen ci xale yi ngeen rey, wax leen ci suñu doom yi, suñu jarbaat yi, suñu rakk yi, wax leen ci ñi ngeen rey. Rey ngeen 14 xale. Dem leen Jeune Afrique, dem leen France Afrique, dem leen TV5, dem leen TV5 Monde, dem leen fépp, France 1, TF1, fu leen neex dem leen, waaye waxal leen ñu 14 xale yi ngeen rey. Macky Sall, rey nga 14 xale ak sa gouvernement, yaag sa équipe, say latéral, say gardien de goal, say ministre, say député, say policier, say nervi. Rey ngeen 14 ci ñun. Ngele wax leen ci gune yi. Rey ngeen xale yi, rey ngeen xale yi. Adji Sarr, rey nga liir. Adji Sarr, supp nga doomu jàmbur. Adji Sarr, rey nga liir. Adji Sarr, rey nga liir. Adji Sarr, rey nga liir. Ay Adji Sarr, yaay reykat. Adji Sarr l'assassin. Ay waay, yaay dëmm. Adji Sarr, yaay nooxoor, yaay dëmm, yow ak ñi nga àndal ay dëmm ngeen. Wax leen ci gone yi, rey ngeen ay xale. Procureur, waxal ci gone yi. Basiru dem na bala fi di ngeen dem de ni Basiru. Wax leen ci xale yi ngeen rey. Boobu lañ leen di guuxal. Journaliste yi, ñàkk ngeen jom. Seeni doom dee, seeni jarbaat dee, seeni mbokk dee, seeni àndandoo dee, seeni lépp dee. Journaliste yi ngeen dee ne du ngeen ko wax. Caga ji ngeen doon, góor jigéen yi ngeen doon, franc-maçon yi ngeen doon, du ngeen wax ci gune yi ñu rey. Franc-maçon yi, bala ngeen ñuy tegal Adji Sarr ba ay journaliste yi jóge ci àll bi ñëw fekk si leen, te ngeen ne yéenay sëti Serigne Touba, ngeen ne yéen yéenay sëti Alaaji Malick, ngeen ne yéen yéenay sëti Baye Niass, ngeen ne yéen yéenay sëti Baye Laay. Yéen yéenay wone gàmm yi, yéenay wone màggal yi, yéenay wone tabaski, yéenay wone tamxarit, yéenay wone korite. Doomu xaram yi, wax leen ci xale yi ñu rey, 14 xale. Ngeen rey leen, seen anniversaire jot, ngeen dem mën a ŋànk Adji Sarr teg ci télé yi, ku ne ngeen invité teg. Wax leen ci xale yi ñu rey, 14 xale, ay bakken la de. Wallaay bakken la, bakken la de, bakken la de. Lu Yàlla sàkk, bakken, bakken bu Yàlla sàkk, ba ko Yàlla sàkk, benn Sénégalais fekkewut. Segem puso mënu leen koo defar, bakken bu ñu rey mënu leen koo taxaw. Wax leen ci bakken yi, 14 bakken. Antoine Diome toog fi, procureur toog fi, Bassirou Gueye newoon fi wàcc, yéen ngeen ne fi ñi mat sëkk ne ay l'intellectuel ngeen. Journaliste yi mat na, sëriñ si mat nañ ba ñuy waa ut fuñ ko joxe, mënuñu koo joxe, benn dëkk bëggut. Waaye yéen du ngeen wax ci gone yi dee. Waaye yéen a bon, yéen a xaje, yéen a ay doomeram. Koo leen teg ci télé yi te waxul ci gone yi dee, mu nekk seen anniversaire weer wii, du ngeen am jàmm de. Ay góor jigéen rey leen, ay franc-maçon rey leen, ay lobby bisexuel rey leen, ay lesbienne rey leen. Adji Sarr caga rey doomu jàmbur, liir mu supp ko naan, ngeen toog bëgg a wax leneen. Ay waay, yéen a bon. Ay waay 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 waay, Sénégal yéen a bon. Billaay yéen a yées, yéen a torox, toroxal ku dëkk ak yéen torox. Wax leen ci xale yi, bu ngeen ci waxul di ngeen ko dégg de ci réseau bi. Wax leen ci gone yi, gone yi dee, wax leen ci 14 xale. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, 10, 11, 12, 13, 14. 14 xale ak ñeent. Y a pas de 40 ans, ñëpp ay xale yu ndaw ngeen rey leen, tëdd nii nar a doxal di ñu tegalaat Adji Sarr. Yéen ay doomaraam télé, yéen ay doomaraam TFM, yéen ay doomaraam Sen TV, yéen ay doomaraam Télé Sénégal, yéen ay doomi xaj. Yéen ay vrai doomu xaj ngeen. 14 xale wadd.
Ngeen ne werante ngeen ñu bëgg a guuxal. Werante, werante am naam amut, wax naak waxut. Ku ngeen invité mu ñëw, war na génn ak warul génn. Procès dina am wala du am? Procès viol bi taxaw ngeen pour mu am, waaye procès xale yi taxaw leen pour mu am. Ay, yéen ay doom ram, ñu ne ku leen saaga ñu ne dafa réew. Yéen ay xaj. Bu ay gàmmu ñëwee ngeen talal seen micro yi, yóbbu seen télé yi teg télé télé, ngeen wërale gàmmu yi, wërale jàng yi. Alaaji Malick ngeen di berndeel, Sëriñ Touba ngeen di berndeel, Baye Niass ngeen di berndeel, Baye Laay ngeen di berndeel. 14 xale dee, taxaw leen ci procès. Ngeen taxawal procès viol boo xam ne leer na leen ne kuñ ci jox kaamil du dóor. Yéen ay doomi xaram. Billaay, yéen a bon, yéen a yées, yéen a xalku. Taay, yéen a bon. Lu ma leen bëgg a wax xeeb ko. Yéen ay xaj. Billaay, journaliste Sénégal, yéen ay xaj, yéen ay doomaram, yéen ay kuttu mbaasaan. Yéen procès viol, procès mort ne fi, ngeen bàyyil ma procès mort, 14 personnes, bëgg a wax procès viol. Waay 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 waay, lii ay waay, maire yi jóg leen ngeen wax ci lii, paa yi wax leen ci lii, wax leen ci lii. Procès 14 xale ñuy laaj procès. Procès boobu mun leen cee taxaw de, waaye procès viol bi di ngeen ko làqat ci lijjanti ko nu ne. Sama waa ji Sonko ngay dund, Aji Saara ngay dund. Ay waay, xale yi nax saay nañ, dem nañ. Ay waay, wax leen procès pour xale yi. Ñi leen rey ñu ngi ci réew mi, génn ñu fi. Ñi joxe ordre yi ñu ngi ci réew mi. Wax leen ci lii, di ngeen ci wax de. Man moom laa leen di guuxal de, doom raam yi ngeen doon. Ay waay, sëriñ si jàpp leen ci lii, joxe xaalis doyut de. Ayca, di ngeen ci wax de. Man de moom laa leen di yebal rek saay bu ma yeewoo, parce que anniversaire bi la. Ay góor jigéen a nekk ci réew mi, ay lappato ñoo nekk ci réew mi, ay mbaam àll ñoo nekk ci réew mi, ay faramaso ñoo nekk ci réew mi, ay bisexuel ñoo nekk ci réew mi, rey ay xale, 14 xale. Jeune Afrique munu cee wax. Yéen ngeen ne yéen procès viol ngeen di lijjanti, man procès mort laay lijjanti, des morts. Ñaari procès la. Damay laaj ndax bakken na gën a fort wala déet ci yéen sénégalais yi? Bakken fort na ci yéen am déet? Question la rek. Sëriñ si, bakken fort na ci yéen? Lu Yàlla wax ci bakken? Génne leen kaamil yi ngeen wax ko, nit ñi dégg ko. Baas leen ngir xale yi. Ay waay, nodd leen jàkk yi ngir xale yi. Di ngeen nodd de. Maam Muntaxa, waxal ci xale yi. Laajoon nga si 14 poñ, xaw ma ak ñett, 14 poñ. Maam Muntaxa, laajoon nga ko. Anniversaire gune yi ñëw na, 14 poñ yi génnul. Mbay Si Mansour, xale yi sa kanam lañ deewee. Maay Ñas, xale yi sa kanam lañ deewee. Ay waay, boy Duudu ma Omar sa kaw, Omar ci suuf, xale yi seen kanam lañ deewee de. Seen anniversaire ñëw na nag. Yéen a yor diine ji, yéen a yor caabi yowal xeyam. Dimbal leen ñu ngir Yàlla ngeen wax ci xale yi. Procès lañ bëgg, procès, procès. Balaa procès Adji Sarr, procès xale yi. Waaw, acca, procès, procès Antoine Diome, procès Macky Sall, procès Moustapha Niass, procès. Ay waay, procès, procès. 14 gosses tués comme ça, nul au Sénégal. 14, 14, 14 jeunes tués froidement devant tous les Sénégalais. Pas de procès. Macky Sall est là, il se la coule douce. Antoine Diome, il est là, il se la coule douce. Mame Mountakha est là, il se la coule douce. Mbaye Sy Mansour est là, il se la coule douce. Mahi Niass est là, il se la coule douce. Doudou est là, il se la coule douce. Macky Sall fait son waaraate. Il a tué 14 personnes et il fait son waaraate. Du yombe noonu de. Di ngeen wax ci gone yi de. Di ngeen ci wax de. Man saay bu ma yeewoo moom laa leen di guuxal.
Ça va, xalaat naa ci après et je suis prête en fait, mais j'aurais préféré toog ak yow ak kooku ñu waxtaan tout ça. Kon ko instant bi nag nekkoo fi, xaw ma nu muy demee, mais bëgguma jël benn risque di envoyer vocal et tout ça, mais loolu. Mais Ahmed, xam man lan laay gis mu gën a yomba lijjanti numéro Ousmane Sonko, Ah, wax ko ni cas bi yëpp dégg naa ko et tout ça, explique ko nu mu demee, naa ko temps laa soxla. Mais le reste, man maa bëggul ay ma génn ci ay journal wala yeneen ak yeneen. Wóor na ma ne su amee sama photo dina génn comme photo gel bi nu mu génnee. Yooyu laa bëggul. Léegi yow xoolal rek li ma la wax nii. Ahmed, man damay xalaat ñi ma xam ñu nekk ci état bi yëpp. Gis nga loolu su xasee ba jàll, kenn dootu la ñeme. Comprendre nga, ñëpp dinañ naan ni gel bi nii, gel bi naa. Man yooyu lay xalaat, yooyu lay sóoraale, billaay. Waa kon may ma jël sama temps, may ma jël sama temps, dégg nga. Waa uy ma, léegi yow man damay envoyé benn vocal wax fu mu commencé ba ni ñu xamante et tout ça. Ok, am problème. Léegi damay day mos bi mooy lan? Est-ce que explique ma mu leer, day mos bi mooy lan ak affaire yi ni muy demee, su ma envoyé vocal bi fu muy dem ak explique ma daal tout. Laay bañ nag vocal bi jiitu plainte bi, après ñëpp xamee sama baat, tu vois, mu nekk ci internet bi et tout ça. Mais mën naa jël sama responsabilité, mais yow nga toog, comprendre nga, moom mu toog, mais pas ma envoyé le vocal bi, yow nga transféré ko wala nga koy déglu. Loolu ñëpp mën na ko capturer. Man wóolu naa la de, mais ñoom wóoruwuma.
Voilà aji. Aji di nga siiw. Aji dangaa def lu kenn defut. Aji dangaa reyub liir. Aji dangaa duul reyub liir. Bala France 24 doon invité, xaw ma France naka, xaw ma France 24 la, xaw ma France 58, xaw ma ñu la invité Jeune Afrique, xaw ma kan moo, xaw ma ku la invité Adji Sarr. Waaye waroon naa wax ci sa ëmb bi, doom ja daa explosé wala lan? Ëmb bi fu mu toll, explosé la def ci biir bi wala lan? Gone gi da nga koo lekk comme ni nga lekkee bu Ndey Xadi. Sa doom ji newoon sa biir bi da nga koo lekk comme ni nga lekkee bu Ndey Xadi, da nga koo supp wala lan? Damay laaj caga bi, yow laay laaj. Lappato bi, lesbienne bu bon bi, yow laay laaj. Lesbienne minime, yow laay laaj de, wala kade, lesbienne kade, yow laay laaj. Doom ji da nga ko supp comme ni nga suppe bu Ndey Xadi bi wala déet? Doo wasin. Yow man foogoon naa bu la Jeune Afrique invité wala dama naan Jeune Afrique sax, bu la xaw ma France naka maa xalaat télé France yu bon yi, man du ma leen seetaan. Kuttu mbaasaan yu bon yi, lu jooy lu Afrique jooy ñooma, loo Afrique jooy rek ñooma. Loo xoor nag la ñuy dugg, waaye nag ñu ngi leen di xaar, ñu ngi leen di xaar de. Yéen a ngi préparé seen musiba, togg leen ba mu ñor rek. Bu ngeen paree dem leen laal bouton bi, ngeen fexe ba sëtu mbelelaan yi jóg. Billaay di ngeen xam ne saako xorom diis na wala doomu xaraam yu bon yi. Yéen bu ngeen deful procès pour xale yii, billaahi bu ngeen wàccee di ngeen xam. Mamour Diallo bu la yeboo génn jéem a laaj procès, mbir yi leer. Gis nga bu ngeen dof dofloo ba ñu wàccee leen te 2024 duñ fa yegg ak yéen. Ñun ñu ngi ñaan Yàlla, yal na ngeen di li ngeen di mbëbët, yal na yegg. Li ngeen di mbëbët bu leen ko wàcc de. Saay bu ñu yeewoo ñu ngi ñaan yal na yegg, ndax ñu mën a dem ak yéen fi ñu bëgg. Booboog léegi nag ñu ngi dajale rek, toog di leen xaar. Xaalis ñu ngi dajale, doole ji ñu ngi dajale, dëkk bi amul yoon. Xaalisu mafia bi ngeen yor, pistolet yi ngeen di dugal ci réew mi, arme yi ngeen di dugal ci réew mi, ñu ngi ciy jot. Jënd nañ ci, toog di leen xaar na mbir yi jolli. Du nekk ñu nag gendarme yi ci mbedd mi ak police de, seen biir kër yi lañ jëm ak hôtel yi. Bu leen yeboo côté secteur Saly bi moom planifié nañ ba toog. Fu ngeen ci dugg rek surtout mbelelaan yaa ngi seen ginnaaw, seen doom yi. Bu leen yeboo nag lu ngeen di préparer lu ne duñ traversé frontière moom, ndax ku traversé dina fekk surtout mbelelaan yi, parce que ñu ngi fépp, ñoo raw ay dëmm ci àll bi, ñu ngi fépp, ñu ngi leen di xaar. Di ngeen xat ci monde bi de, monde entier laa leen wax, di ngeen fi xat. Xanaa ngeen seeti Poutine, ci Poutine da ngeen jëm, waaye fii du ngeen fi jëm. Macky Sall nag dégg naa ko doom raam ji muy jéem a wut lu mu waaraate, dañ dem jëli ko. Il se la coule douce, hein. Tu es 14 personnes nga rey leen ba pare, tu te la coules douce, tu te la coules douce. May wax muy wax li Yàlla santaane ñi war a wax ci Yàlla.
Ay autorisation bu booboo l'islam, ku jóg wax ci waxu l'islam ba di ci teg loo xam ne méngoowul benn yoon ak li suñu borom santaane benn yoon. Te nag gëm nañu ne fii amul kenn ku fi Yàlla jox capacité ne yow yaay wax sama tur. Ñoom ñu jàngul alxuraan xam nañ loolu. Kenn mënu fi wax ci turu borom bi, xanaa kay da ngay topp ay digleem, di si yeew nit ñi, di leen ci Di woote ci li mu santaane, di sensibiliser nit ñi ci li mu tere. Kenn nag mënul taxaw rek ne yow yaay incarné Yàlla wala yow yaay yor kàddu Yàlla, di sonal nit ñi, di leen terroriser. Loolu tam dañ ko war a dindi ci réew mi. Wax ji léeg-léeg dérapage dafay bëri, te république la ñu nekk, dafay baax ñu koy fàttali. République boobu nag moo ñu ëmb ñun ñëpp, ñi gëm ak ñi gëmul ak ñi jullit ak ñi dul jullit, te kenn ku si ne war nañ ko respecté ci ay ngëm-ngëmam. Te sunu borom ci boppam moo ko njëkk a wax: kum diine kum waliya diine. Nit ku nekk jàppal sa diine, bàyyil diine jàmbur. Li ci des Yàlla xam kan moo nekk ci yoon.
Waaye Macky, dama lay laaj, dama lay laaj, nga ne ci digle yi Yàlla santaane, lu la Yàlla sant ci alalu mbooloo, yaa ngi koy respecté wala déet? Suñu pétrole bi nga jaay, lu ci Yàlla wax? Macky, góor jigéen du diine. Góor jigéen Yàllaa ko njëkk a sib. Nee nga dangay topp ci ndigle Yàlla. Góor jigéen Yàllaa ko njëkk a sib. Dëpp na ci ab dëkk, ab réew dëkk na, dëpp na ci dëkkub yonent. Macky, Yàlla sib ngóor jigéen du diine. Yow góor jigéen nga. Suñu alal ji sàcc nga ko, li la ci Yàlla sant yaa ngi koy def, waaw wala déet? Ci ku mu yàpp, parce que da nga xam ne ci ay làppato nga ne, lekk suñu alal, rey suñuy xale, di duul di dajale. 2012 ba tey yaa ngi duul di dajale. Loo wax doo ko def. Boo waxee tey yaaram kalaaxu balaa ñandaxit yi wadd, ñu ne Sall bu la ko. Est-ce que Macky nga tudd? Est-ce que Macky Sall nga tudd? Problème la. Est-ce que Macky Sall nga tudd? Parce que loo wax ay duul la. 5 at laay def, def 7, du ma signal sama rakk décret, def nga ko. La partie, la patrie avant la partie, duul nga. Bu ma ñëwee damay yemale, du ma fi nekk di inauguré, duul nga. La nga mës a wax ba nga faloo ba tey lépp ay duul la, safaan ba nga def. Boo xëyee topp tubaab yi di dang dang di wattar bi ñu sa tuun gi rek, jaagar jaagari comme jeeg. Fu Macron tisool yi nga wan, nga wan ndey ñandaxit yi, doomu xaram yi, duul rek. May wax nga ne yow yaay wax li Yàlla santaane, li Yàlla santaane ba nga ko wàccee yàgg na, doomu xaram ji sàllangaari. Yow mbaam xuux sax la gën ci pale. Mbaam xuux nga dugal ko ci pale sax moo la gën. Mbaam àll bi rey suñu 14 xale di ñu wax li Yàlla santaane. Waa kii nañ ko yeggale, nañ ko yeggale ba pare ma doog a dugal booy yi ñu saaga sa ndey ba nga en arrière. Mbaam àll nga.
Kon war nañu di sàmm suñu diggante ak suñu morom, di bàyyi nit ku nekk li nga xam ne moo dal xelam, loolu la gëm, nga bàyyi ko ci ngëm-ngëmam. Maa ngi ñaawlu, wax naa ko tey conseil des ministres, erreur yi am ak kàddu yi ñu yëkkati jëmale ko ci diine chrétien. Sénégal xamuñu loolu, nañu moytu loolu. Télé itam nañu xam ne dañ leen jox ay autorisation pour ñuy jottali ay communication, waaye mënuñ leen bàyyi nag loo xam ne mën na indi féewaloo ci biir réew mi wala mën na taal.
Waaw, kon commencé wax télé yi ñu bàyyi wax mbiri Adji Sarr bi nga duul duul yu tooy yi sa jabar yaag Marème Faye Sall. Waxal télé yi ñu bàyyi di teg nit ñi ci télé yi di wax mbiri Adji Sarr, parce que yaa ko duul, saw duul la, yaag sa jabar seen duul la, mënoo cee tëj kenn. Commencé nga wax télé yi ñu respecté nit ñi. Tey yow ci sa bopp nga commencé respecté nit ñi, ku la wàcc wàccu na la, parce que duulkat nga. Nga respecté ñun, bàyyi ñun lu ñu gëm mooy yow duulkat nga, te bàyyi ku wax nga jéem a jëli. Macky duulkat nga, bàyyi ñoog loolu. Waaraate boobu yaa ko waxal sa bopp, waxal sa télé yi nag, commencé ko sa télé yi. Nañ bàyyi mbiri Adji Sarr teg ci suuf. Góor jigéen nag du diine, góor jigéen du diine, te yaa ko dugal ci réew mi. Yow yaay góor jigéen bu mag bi, yaay faramason bu bon bi, yow yaay xërëmkat bu bon bi. Loolu dinañ la ko wax. Sàll ngaari, déggal loolu. Xaw ma Sàll ngaari nga tudd, xaw ma moom nga sant, mbaam àll bi, kuttu mbaasaan bu bon bi, cim doo rus sax saw tuun ni.
Li ma ko bëgg a wax sax dama koy xeeb. Kenn xamul loo ko war a xase rek. Boo ko xoolee muy yabar yabari rek, topp ci ginnaaw Macron rek. Yambar bi nga xam ne 44 at, yow nga am ñan ba ñuy peinture asamaan ba yaa ngi taxaw. Ah, doom raam ci sa biir bi ne mbas, tuun gi ne mbas, nga diis gan. Boo toogee ci kaw Macron mu pacc, nga ne dee rek. Macron na la féete kaw rek. Yow sa tuun gi daal ak sa biir bi suuf rek. Moo tax nga yenu ngóor jigéen andil ñu ko. Ñun soxlawuñ góor jigéen. Yàgg sa imaam yi ci kambu day. Kodaas ana ngeen? Koddal ana ngeen? Waa Koddal, waa Koddal ana ngeen? Kodaas, Kodaas xaw ma Koddal ana ngeen? Du ngeen wax ci 14 xale yeeg yi ñuy yëkkatiwaat mbiru cagasaar? Da ngeen ci dul wax kuttu mbaasaani. Réew mi daal moo bari ay borom yi làppato rek. Nañ ko yeggali, nañ yeggali Macky ma ubbi leen.
Kooku mënul nekk di ko bu continuer, dañ leen di arrêter tout simplement. Je le dis solennellement. Télévision yi dañ leen jox ay autorisation pour ñuy émettre, mais émission boobu dafa tegu ci yoon. Am na ay charte yoo xam ne dañ ko war a bàyyi. Lépp luy indi xiiroo ci réew mi, lépp lu mën a indi dogoo, waruñ ko def, war nañ ko moytu, parce que réew waxtaan moo ci nekk ak maslawante ak ku nekk sax.
Li njëkk andi dogoo ci réew mi mooy suñu alal ji ngeen sàcc, mooy première dogoo bi. Loolu ngeen war a njëkk a moytu, yow ak sa équipe, yow ak say góor jigéen, yow ak say lesbienne, yow ak say bisexuel, yow ak say franc-maçon. Li njëkk a andi dogoo mooy suñu alal ji ngeen ŋànk, toog ci boof ci di ko wan na dañu seetaan. Te nga bàyyi jënd arme, nga bàyyi jënd arme, te fexe taxaw ci njàngu xale yi, fexe taxaw ci dundu nit ñi. Loolooy première dogo. Loolu acte terroriste la. Li ñëpp bokk ngeen ne ko duraam milliards fii, milliards fii, 94 milliards, 300 milliards, 700 milliards, 2500 milliards, 250 millions, 12 milliards, 20 milliards, 30 milliards. C'est le premier acte terrorisme boo xamante ni moom ngeen terroriser sénégalais yi. Vous êtes les terroristes, les premiers terroristes sénégalais, Macky Sall et son équipe avec ses sëriñ ak sa xalif yi nga toogal di duul suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Ñu xam ne duulkat nga, dëmm nga, ñu toog ne xojj mel ne ay piccum xaax, xaw ma piccum tan, ni ko imaam di waxe. Kon yéen ñëpp fusillé ngeen mérité, parce que du ngeen ay nit, du ngeen ay nit. Ku xamub dëmm toog ak moom, ab dëmm nga. Teen ñëpp laa waxal nag, maa ko wax, parce que du ngeen ay nit. Xam ngeen ne kii fenkat la, xam ngeen ne kii góor jigéen la, xam ngeen ne kii franc-maçon la, xam ngeen ne lu mu wax du ko def. Kii yëngal na aras bu yàgg. Chaque jour ngeen toog ak ñoom di ko raay ak raayaat. Kii c'est le premier terroriste sénégalais. Fal la amoo dara, ngay puus sa oto di jënd essence di ci def, nga ñëw toog sàcc suñu alal yépp, signé sa lépp, jox sa rakk. Suñu pétrole, suñu gaz ngeen sàcc. Sa rakk jaa ngi ne la guux na ba biir bi mel ni dambu jox. Yow fasaalika sa jabara nga ne le oro or fu saak rafete mu jënd. Doomu xaraam yi def seen lobby rek. C'est le premier acte terroriste boobu mooy njëkk indi féewaloo. Loolu nga war a saafonte ba pare. Waaye boo toogee suñu kanam di wax, parce que réew mi ay lappato ñoo fi ne, réew mi ay lappato ñoo fi ne. Gars yi, ligne bi ubbeeku na, ku dugg rek te ziyaare woo xaxar ma coupé la. Ziyaaral ma gars yi ba pare. Caga Sarr ak baayam Macky Sall, ñoom ñaar.
Àqu ak yelleefu sa morom si la ñu mën a bokk réew. Dafa jot nag kilifa diine yi jàppale si nit ñi, jàppale leen ci nan la ñuy dëkkee, te loolu la ñu mag ñi tàmmaloon li ñu won.
Man kii mënu ma ko déglu. Kii daal war na di Macky del def audio. Ay waay Macky, bul génnati télé yi tamit. Acte terrorisme bi nga xam ne moom la ñu terroriser mooy filmer Macky Sall rek. Terrorisme la, filmer ko mu taxaw di wax, ñu gis vidéo muy wax rek, terroriser les Sénégalais la. Kii nay audio ngir Yàlla. Macky del audio, Macky del audio. Ñun sa kanam gi ñu daan dang mu mel ni beñe bu fanaan, moom lañ bëggatul a gis ci suñu kanam yi. Suñu kanam yi ommi na, om na ci gis sa kanam gi. Del audio Macky, del audio. Boo toogee kilifa diine gu mu mën a doon, audio leen ngir Yàlla, dee leen audio, sarax leen ñu.
Seen kanam yi lañu tàyyee, lañu woom a gis ñun. Del audio tey nay gàtt, bu mu gudd. Yow sa wax warul gudd parce que doo waxkatu dëgg, doo nitu dara. Xool ko rek, xool leen rek. Man bàyyi ci dëmmu Sénégal yi keroog yemal xëyam ñooñu nar a sonal.